Am na ci ñu bari ñoo xam ne dañu naan takk gàllaaj, takk téere araam na. Xadis bi leen nax mooy man allaqa tamimatan faqad kafara. Mooy li ma waxoon tànk naan aaya ji da ngay xam lu ko tax a wàcc ak lu xewoon. Xadis ci boppam lu jafe, fànn bu jafe-jafe la. Du caagee da ngay fab Sahihul Buxaari wala Sahih Muslim mu wóor leen xadis bu ci nekk rek wér na, nga fekk ci dara rek daal ne ni déedéet, dangaa war a xam circonstance ak ndax am na beneen bu ñëw bu folli boobu wala déet te fekk wéroon na. Nga war a xam lu taxoon ñu wax ko ak fu mu dalee fu mu yem. Tamima, li taxoon ñu wax tamima lañ ko tuddee woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ñëwee ci Makka indi l'islam, daf fekkoon benn état d'esprit boo xam ne moom la arab yi amoon, daan jaamu xërëm, di yett ci seen loxo wala ñuy tabax ci seen loxo wala ñuy tëgg ci weñ ay melow doomu aadama, def ko ay yàlla di ko jaamu. Bu ñuy tukki sax yor ci benn di ko raay bu ñu xëyee. Ñu tu li ñuy wax al azlam, benn xërëm boo xam ne dafa taxaw mais amee mele doomu aadama, ñu ñetti bant yoo xam ne bii dañ ci bind al amir, bii ñu bind ci al naahi, bii ñu bind ci al.